Kii man na góore.
Yow Papa Ndiaye, yow de man nga góore, yaaya booy, kii man na góore.
Ma dem fii lay toog, Papa Ndiaye kii mat na góore.
Ana Papa Ndiaye, yow de man nga góore, yaaya booy, kii man na góore.
Duma dem fii lay toog, Ama Junior kii mat na góore.
Ana Feeture, man de yaa ma wayloo, Ama Seen Junior kii man na góore.
Fat Ndoy sa yaay du Ture ay sa baay, Ama Junior kii mat na góore.
Yow Papa Ndiaye, yow de man nga góore, Ama Junior kii man na góore.
Du Ture sa baay, Fat Ndoy sa yaay, Ama Junior kii mat na góore.
Yow Papa Ndiaye, yow de man nga góore, yaaya booy, kii man na góore.
Duma dim fii lay toog, Ama Junior kii mat na góore.
Ana Ama Junior, Papa Ndiaye man nga góore, yaaya booy, kii man na góore.
Duma dem fii lay toog, Ama Junior kii mat na góore.
Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw. Eh, Abo Siré Pikine ngay yab. Waaw, jàmbaar yaa ngi fi. Avancé, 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 avancé. Nanoy yow foo juddoo, yow foo yaroo, yow foo juddoo, yow foo yaroo. Loxo yi ci doo xool, loxo yi ci, loxo yi ci kaw, loxo yi ci, loxo yi ci kaw, loxo yi ci.
Tey ñu gis lii nii. Defoon nañ ko sa diggante yaag Pokola Baldé. Wala benn open press benn jour.
Waaw.
Tey ñu gis Sokh bu Ndaw defaat ko ak yi xam ne moom mooy Eumeu Junior.
Dëgg la.
Tey Pikine lan mooy secret boobu bañ booloo?
Waaw, booloo mooy doole. Te lii rek moo ñu war. Dajale sumay rakk yëpp. Waaw, ñu xam ni Pikine benn bopp rek, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, su dama ñëw pour doole sumay rakk. Damaa ñëw pour boot sumay rakk.
Tey ñu gis xale yi. Waaw. Ñëpp xeebaloo ci kenn bisam.
Waaw.
Xew leen nga ñëw, Eumeu Sène wàcce boppam ba maase ak suuf si.
Waaw, parce que loolu moo ñu war. Waaw, loolu rek moo ñu war. Waaw, ma ñëw sumay rakk, préparé suma ginnaaw ba mu dëgër. Waaw, loolu mooy yoon.
Eumeu, Franc luy problème am?
Non, man comprendre ma.
Lan la?
Mais nag.
Ndax ku ne xam ne Eumeu Sène champion d'Afrique mënu koo dindi ci àdduna, lan la?
Waaw, kon du ma champion kay, na ma fi bàyyi rek mu xooli ñeneen. Mais man moom du ma bëre ak moom.
Parce que dina su même sa roi sax dañ koy xoolaat ndax loolu rek roi lan la?
Non, man du ma roi des arènes, du ma champion d'Afrique, lépp d'accord naa, amul benn problème. Suma rakk la, na wax lu ko neex, dinaa ko muñ, mais góob lamb dinañu boole, incha Allah.
Te pourtant bëgg na sa combat ak moom, mais est-ce que dina ko mën a wute?
Non, man bëggoon naa bëre ak moom, sérieusement parler, mais ba mu waxee, je suis désolé.
Parce que dégg naa say fan sax ak say ñenn say fan ñu ne Eumeu Sène bu mu jël combat bëggul.
Non, ñi wax ñoo tax, kilifa yi wax ak ni ñi ma prêt ci affaire boobu moo tax, ak ñu mel ni Pape Sarr ak waa Pikine yëpp a dajaloo.
Pape Sarr dem na ba ne Eumeu Sène bu ko jëlee yàlla
Waaw, non, loolu sax garaaw, mais li problème bi mooy Jox naa ko respect, amul benn problème, sport la, mais man moom jégal naa ko. Jégal naa ko, wax dëgg Yàlla, day xool ñeen rek.
Gars yi ñu koy wax de.
Waa Alioune Seye 2 mën nañ bëre, yeneen booy yëpp mën nañoo bëre. Waaw, gars yëpp mën nañ bëre ak ñoom.
Mais Ama Baldé jëm ci bis digganteem ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Waaw, bis boobu ñëpp di ko ci xaar, waa Pikine di ko ci xaar. Bis boobu naka ngeen koy waajee?
Waaw, man daal maa ngi ñaanal Pikine, combat bi ñoom rek, Yàlla suñu borom may leen ndam, incha Allah.
Mais tournoi bi gars yi for nañ ci weewu béy.
Ah.
Ñu ne est-ce que newul gars yi dañuy waaj tournoi Eumeu Sène Modou Lo, Eumeu Sène Balla Gaye, Eumeu Sène Tapha Tine?
Waaw, man maa ngi sama ginnaaw staff rek. Li gars yi waxtaan ba dégg ko rek, amul problème.
Actuellement promoteur ban combat la lay proposé?
Non.
Challenge mooy challenge bi actuellement.
Waaw, non, ñi ngi waxtaan ak suma staff, mais bu ci déggoo rek am problème. Waaw, bu ci waxtaan ba déggoo. Waaw, dégg naa ko. Waaw, bëgg naa ñëw ampleur nag. Waaw, bëgg naa ko def trop. Waaw, bëgg naa ko.
Ginnaaw raay léegi bi ñu commencé nangu làmb ji.
Waaw, noonu la demee kay. Dégguma li nga wax de.
Nan ngeen nar a ñëwee samedi stade? Ginnaaw raay commencé na nangu làmb ji.
Waaw, lu mu laaj rek.
Gis Prince Kolog li mu indi ci mbooloo bariwul ci mbër mu ndaw mu koy indi.
Waaw, noonu la. Pikine moom c'est la Pikine. Prince lu mu andi ak li Eumeu andi ak li Sokh bu ndaw andi lépp, c'est la Pikine.
Mu mel ni aliya bi léegi ginnaaw raay la nekk.
Ah.
Mu mel ni aliya bi ginnaaw raay la nekk léegi.
Waaw, 100% Pikinité. Waaw.
Loo may mbay?
Ah.
Jógal may ma dara.
Wuu, sama tànk baaxul, gis nga ma nii, gis nga ma nii, damaa rëq.
Mais yaa ngi waaj samedi.
Sokh, Sokh, Sokh.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Noo tudd?
Man Numbe laa tudd.
Nan ngeen nar a ñëwee samedi stade?
Ah.
Yéen a ngi waaj samedi stade.
Waa, 100% bi kese, Pikine kese.
Nan ngeen nar a ñëwee?
Waa, dinañ ñëw fair play, ñëw jàpp mbër mi, duma ko, daan ko, dem ñibbi.
Kese. Dana yombee noonu.
Bañ a may, duñ ko may dara, lu mu indi fekk fi li gën a pire.
Naka njaabe njaabal?
Fadel Dakar Buzz, waaw, maa ngi jégalu si loolu. Sëñ Mbacke sax après revenir na ma.
Am nga jàmm?
Am naa jàmm bu baax, waaw.
Félicitations.
Merci, merci.
Mu mel ne beneen révélation génn ginnaaw raay, ku yabu nang ko mooy Prince, sa diggante ak waa ginnaaw raay.
Waaw, sant Yàlla rek. Du ma ne sax ginnaaw raay, Pikine laay wax ak àdduna wërngal këpp. Waaw, gars yi moom fu ma leen toll dafa sori, wax dëgg Yàlla. Waaw, di leen ñaan Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek. Waaw, ndax ñoo ñëw, wax dëgg Yàlla, samay xarit lañ, samay am di jàmm lañ.
Ñu gis ko am na mbëri fay 100 millions te li ngay indi indiwul ko.
Waaw, dëgg la, loolu yëpp sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, booyee jaayante lépp. Boo xoolee amul kenn kuñ jëndal ticket te lépp booyee dañ ko jaayante. Waaw, te gis nga bis bu ñu yombalaloon loolu, autorité yi jëndal ñoo ticket, bu boobaa xam nga rek stade bi dina gën a feesee noonu.
Mbër mu ndaw nga war a dem ci kaw, xam nga ne fi la lay yóbbu ci kaw.
Waaw, dëgg la, ñoom seen yéene si man moo sori rek. Yàlla na Yàlla moo teel lépp. Maa ngi sama roq di entraîné, ànd ak sama waa écurie, ànd ak sama gars yi Pa Souley ak Touba. Waaw, di leen sant, ñaari booy ak Sirewen jàpp nañ si combat bi. Man ñii rek laay gis, moo tax bu ma tourné gis leen sama ginnaaw, sama baxat bi laa fay bàyyi ndax booy.
Suñu frère Modou Mbaye jox la conseil. Ne la topp bari na, jeunesse bi topp na la, mais maytul jigéen, xam fooy teg sa tànk, tax daa bëgg nga avancé. Noo jàngatee loolu?
Waaw, Modou Mbaye moom loolu duñ def lu dul rafetlu ko. Wax dëgg Yàlla, loolu noonu gën na tax ma xam sama bopp, parce que yedd na ma si lu bëri. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom tamit.
Adversaire Prince kan la?
Jokkel, am naa Jokkel le 28 juillet.
Jokkel men.
Le 28 juillet.
Tëgg loolu?
Gaston Production moo tëgg loolu. Gaston Production.
Wax lan waa Pikine?
Di ñaanal gaa yëpp nañ wàcc. Waaw, spécial la ñu wax. Waaw, di wax gaa yëpp nañu wàcc. Képp kuy doomu Pikine, képp kuy bëgg Prince, di ko safoo, di ko tiitaroo, maa lay ñaan Yàlla nga taalal ma loxo, Yàlla defal ma ndam mu set wécc, ñu ñibbiseeg moom.
Mais nga dégg tey actualité boo xam ne ni tey jii Marème Naar di sa jigéen. Doon xale bu yaru nekk ci Pikine. Tey jii nga dégg ñu def ci ay sorties yoo xam ne nii di ko dal ci ni muy comporté woo di ñëw stade. Yow bi nga ko déggee nan nga loolu doon ci wax?
Waaw, Marème Naar moom wax dëgg Yàlla waxul leen lu ñaaw, wax leen loo xam ne day dépassé. Mais xam nga rek àdduna moom moo demee noonu. Àdduna moo demee noonu.
Su Eumeu Junior bii passé, professeur Daouda Ndiaye dafay ñëw ànd ak sunu frère papa. Bi mu ñëwee, ma ne ko: professeur, li nga mën a jàppalee mbër mi mooy nga fexe jàppale ko ci bloc yi, ndax ku dee xam ne ni mbër bu tollee fii, li koy dimbali mooy mbooloo. Ku de gis ne barki démb presse ni mu def arène nationale, loolu nag li ko may mooy mbooloo. Papa, yow yaay professeur, professeur mooy yow, te buñ la yóbbantee ci professeur dina ci jot. Bii passé dama wax Vieux Touré, professeur jënd trois blocs, ma bëgg nga indiwaat bloc yi ñu jaar fa mu jaaraatoon, ndax kat professeur jeunesse bee ko ñor, rawatina particulièrement Pikine ginnaaw raay. Bloc yaa ngi nii, professeur mënta sotti Eumeu Junior gàllaaj, mun ko wutale gàllaaj, gàllaajam gi mën ci Eumeu Junior moo jëndal ko bloc billet yi, supporters yi ci kaw mën a dagg ticket yi dem seetaani Eumeu Junior, ñaanal ko ci bis bi. Papa Ndiaye, bloc yaa ngi nii, yóbbante la bu jëm ci professeur Daouda Ndiaye, kaddu gaa ngoogu.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu assistance bi, di nuyu également ñi nga xam ne ñooy fans yi, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Guinaw Rail, di nuyu également képp koo xam ne da ngay takk ngeen te teew fi tey, parce que je pense que tey Pikine a xewle, tey Guinaw Rail moo xewle, tey Dakar a xewle, Sénégal a xewle, ndax sport la, te sport bi defe naa ay jeunes ci nekk, te ay jeunes yu gëm seen bopp lañ, ay jeunes yu dynamique lañ, ay jeunes yu gëm li nga xam ne également ñu ngi ci gëm seen i gox, mais également di jàppale seen i ndaw. Donc loolu bu amee, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu également li nga xam ne gis nañ ko tey ci mbooloo, ndax li nga xam ne mooy sport du xaajale, day boole. Donc jàpp nañ ne képp koo xam ne tey sportif nga, képp koo xam ne tey mbër nga, teew nga fi tey jàppale sa rak mbaa sa mag mbaa sa xarit mbaa sa dëkkandoo mbaa sa am di jàmm. Donc sant nañ bu baax, di gërëm bu baax, di wax ne également professeur Daouda Ndiaye moo fi naroon teel boppam, mais dafa voyagé, daa dem Accra, Ghana, ci benn séminaire boo xam ne séminaire international la, moo tax teew fi, mais xelam, xalaatam, lépp a ngi fi. Et que donc moo tax tey ñun ñu ñëw ngir suñu bopp, mais également ngir moom, teewal ko, teewal action, teewal bépp membre boo xam ne également yaa ngi ci gox bi, yaa ngi ci Pikine, yaa ngi ci Guinaw Rail. Donc sant ñi nga xam ne également ñooy organisateurs yi, ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Zor ak Vieux ak ki nga xam mooy Sophie ak ñëpp ñoo xam ne jàpp nañ ci bis bi pour que mu mën a mel nii tey. Donc santaat bu baax ki nga xam ne également ñooy sumay rak di ay mbër également fii ci Pikine, fii ci Guinaw Rail. Bëgguma lim, di ma limee damay juum, mais sant naa ñëpp, di ñaan ñëpp également, képp koo xam ne am nga mbaa mën nga jéem a jàpp ci yii combat, muy bu kii bi Eumeu ak keneen ki Sokh. Donc vraiment ñoom ñaar, ku mën ci jàpp, ku mën ci dimbali, ku mën ci taxaw, nga fexe leen taxaw, fexe leen pousse pour que victoire bi ñu mën ko indi fii ci Guinaw Rail. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Papa Ndiaye, jërëjëf professeur Daouda Ndiaye. Maintenant dañuy woo Yves Niang.
Maa ngi lay fay.
Maa am nga jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Eumeu Senior, tey sa doom sax laa wax xewle, nga bàyyi lépp ñëw tax ne sa jot bariwul sa diggante ak sa booy bi.
Boo yëpp samay rakk lañu. Boo yëpp ba yaawu jaal. Tey dama am benn seetlu bu ma def.
Mooy lan?
Bi ma tuddee Ama Baldé sama drapeau, Boy Niang indi ko. Ñu ngi si 10 combats, 10 victoires.
Lu bari ci la defaroo.
10 combats, 10 victoires.
Loolu yomb.
Keroog bi ay coow ku nekk di wax, dañ doon daanu rek.
Am wax ji circulé mooy diggante Franc li mu waxaat ci Eumeu Sène. Eumeu Sène du champion d'Afrique, huit défaites la am, warul nekk roi des arènes, lu dem mboq noo jàngatee loolu?
Changé naa turam, Firawuna laa ko tuddee. Moo gën a bon ci yéefar yi. Franc Firawuna la tudd, tuddutul parce que loolu noonu xol boobu Franc yor si Firawuna rek laa ko gis.
Nee na.
Astafurlaa ci Franc boobu Firawuna.
Nee na en tout cas mérité wul sax roi des arènes.
Dama ne la Firawuna, xolu Firawuna la yor. Loolu noonu nga koy génnee sa Franc ba ma astafurlaa, maa ngi waxaat Franc Firawuna.
Daa mel daa bëgg a bëre ak Eumeu Sène.
Non, déggoo ma ne la bu Eumeu Sène boo jëlee Franc, yàlla na la daan ma pare rey la ci digg géew bi.
Parce que li ma jaaxal.
Non, man damaa dugg. Eumeu Sène nangu li ma wax. Ñu ne ko raay ne ko lal Eumeu Sène li Pape Sarr wax, mu ne ko kii bu waxee kay jeex na, gome na ko. Te kaay wax la, Balla Gaye gome na ko, Sa Thiès gome na ko, Lac de Guiers gome na ko.
Kon ñan lay bëreel?
Day dem ci buuxante bi Adrien Senghor. Billaay fa lay dellu. Kii moroom yëpp dinañu lekk xaalis ci lam ba mu des moom ndax reewandem. Billahi wal kitaabi. Xale yi yaru yi dinañu bëre ak Eumeu Sène. Li lay yar mayul bu nekkee dañ ne ko wool laalal Pape Sarr pour comme laal na musibaam.
Daa mel ne combat bi nag yow la.
Dafa laal musibaam nag. Bi ma tuddee la yàqule.
Te xamul yow yaay Eumeu Sène.
Dama ne la Franc xamala laa koy xoolee, bët yooyu may xoolee Firawuna, parce que soxor boobu ci Firawuna rek laa ko gis. Nit ku dem ba dem teewali Sénégal fu ne, nga jékki nekk champion d'Afrique, nga taxaw aduna bi yëpp di la wër, nga toog ak Père Ndiouga boobu nga xam ne Père Ndiouga daanul kenn. Kan la daan? Kan la daan?
Wat technicien la de.
Kan la daan?
Fekkee may jamono.
La daan daa bu ñooñu dañoo buuxante ba génne fa entraîneur ba Pambay. Nañu jël ci Pambay, nañu dem jaamu ji Pambay. Lu Rock Énergie am, lu Rock Énergie mel, Pambay moo tax. Loolu laa leen di wax, dem leen ngeen di booloo ji.
Mais Sarr.
Ay waay Pambay, jàppale leen ko. Loolu mooy wax ji, jàppale leen Pambay, bàyyi wax ji. Faas la dëkkoon, asalem Faas.
Foofu.
Asalem Faas la dëkkoon, lu ko indi parcelle. Ñun asal ñun suñu papa yi Medina la ñu jóge ñëw. Père Ndiouga asalem Fass lañ ko xamee. Bàyyi di wax ci Franc, del wax ci sa doom. Am na doom. Waaw, serpent noir de na siy communiqué, waaye moo ko jur. Na siy communiqué, bàyyi Franc. Bàyyi naa turu, changé naa turu Franc, Firawuna laa ko tuddee.
Alaaji Fadel.
Maa am nga jàmm.
Maa ngi am jàmm baax, di leen ziar yow Alaaji Medoune.
Eumeu Senior amaat combat bu rëy muy Tek Choc. Di xale ko moom nekk ci yoon, nan ngeen waajee?
Waaw, comme ni ñu waaye combat bi rek, waaye dafa rawatina biir ñoo gën a ñor, ndax combat confirmation la, ndax Eumeu aussi bi dafa am si lu mu bëgg a dem, te li si yoon dafa deex ñaar ñu bëgg a dem, boo kenn dem xaar yàlla loolu Eumeu dem Tek Choc xaar ko.
Côté jàppale bi Pikine ndax ñëw nañ, parce que koy sot combat bi passé mobilisé na te laa war a indiwaat lépp loolu côté jàppale.
Waaw, nag pour l'instant nag ñu ngi taal lépp loxo. Waaw, am na jot a ñëw, am na ñu ñëwagul nag, ñu ngi leen di taal loxo di woo ñëpp si combat bi, parce que ku ne xam ne combat xale dafa metti, li ñu lay fay lépp double ko double triple dafa def ko si làmb ji. Waaw, ñu ngi woo di taal loxo ñëpp daal, ñu gën a ñëw jàpp si aussi tamit.
Ban Eumeu Senior la bëgg a gis, lan war a gis la neuf?
Dégg nga?
Ban Eumeu Senior la ñuy gis combat bi?
Waaw, bii nag dina wute bii passé, parce que bii passé sax am na lu ko am lu si manqué woon, mais bii incha allah dina motal lépp, mos a wane ne champion la.
Parce que bii passé gis nañ ni xeex bi xaw naa des.
Waaw, boo tax bii passé am na lu bëri si defar incha allah, te bii dañ ko leeral incha allah si kàttanu Yàlla.
Te xam ngeen ki muy dajeel?
Waaw, xam nañ ko. Ndax Ñu ngi koy suivre, ñu ngi koy suivre, xam nañ daanaan la.
Daanaan lay dajeel. Nga xam ne Tek Choc.
Nekk naa fa nga daan daanaan, soo bëggee nekk daanaan fa nga daan daanaan.
Kon baax na jóg bala samedi.
Waaw, incha allah ñu pare bés bu baax a baax, lépp lu si war ñu koy pare incha allah, te incha allah am na si yaakaar bu baax a baax. Sa waay ngoo di ñëw mooy dugg si noonu incha allah.
Di ñëw.
Waaw, jeex na waaw.
Mi ne wax noonu ci la Eumeu Senior commencé ñëw. Ndax ku ne xam na ni guddi na te fi ñuy defee open presse bi amul lumière.
Ko di ko dégg fi ñëw rek bëgg nga taataan kàddu yi Eumeu Junior di wax jëmale ko ci adversaire am. Kon ñu ngi nuyu population Guinaw Rail yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi, di ndokkeel Kandji Production mi tëgg journée bi, di ñaan Yàlla na ci am satisfaction totale, di ñaan Yàlla na ci am réussite totale. Nit ku baax la, nit ku social, nit ku mën a sonn ci doomu aadama yi. Kandji, ñu ngi lay nuyu, di ñaan Yàlla defal la jàmm ak réussite sa bis bi. Drapeau bi ñu tuddee ko sunu xarit Baye Balla Mbuub. Kandji nag nee naa ko tuddee nga drapeau koo xam ni kenn ku ne gis ne ku tuddee drapeau ñu ngi ci bis bi la ñuy ñëw, mais ñun àjjuma la ñuy ñëw def nii balance bam xam ne géwél la tuddee drapeau bi.
Waaw, dëgg la.
Kim ko tuddee di Jaal Mbuub ak Jaal Caam, Jaal ma caayra, Jaal mu neex maa woo Alaaj Njaay Sàmb bu may sa baay.
Fii baax na.
Ajaratu Njaay Sàmb, ajaratu maam Sàmb Gueye mooy sa yaay. Nga baax lool Baay Balla Mbuub. Ñi ngi ñaan sa drapeau bi Yàlla nañ ci am ndam. Ànd nañ takk comme naana ànd ca ginnaaw. Waaye Eumeu, ñi ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, ñu door dugg ci question yi.
Gannaaw ba ma sant Yàlla di julli Seydina Mohamed, maa ngi sant ñu fi teew ñëpp, di sant sama mag Yves Niang, maa ngi koy sant bu baax, Pape Sarr ak Pikine Dakar, Eumeu Sène, sant ñëpp, Babacar Balde, gaa yëpp maa leen di sant. Waaw, di nuyu ñëpp daal, rawatina waa ginnaaw raay bi ma yeewoo.
Eumeu Junior, nan nga préparé sa diggante nga xam ne mooy Tek Choc, ndax day xale boo xam ne lu ko bëtam may fitam du ko xañ?
Tek Choc moom, wax dëgg Yàlla moom jaaxaluma. Non, du Tek Choc moom moo may teree reer.
Ah, luy loolu?
Lu tax loolu, foo ko teg?
Tek Choc mënu maa teree reer.
Ndax la?
Barki sëñ Baaw, mënu maa teree reer.
Lu tax tam pour fe ba dab la?
Maa ko ëpp lépp, maa ko ëpp, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Waaw.
Lépp maa ko ëpp, barki sëñ Bamba.
Yow Tek Choc lañ.
Dama am doole de, man xale bu ndaw laa. Dama am doole pire.
D'accord, ñu gis sa combat bi passé, donte daan nga def nga ci ay erreur, parce que erreur c'est humain, nit ku ne day defee erreur. Ndax corrigé nga loolu, ndax jël nga ay coup te yaa ngi bëreeg mbër moo xam ne dafa mën a xeex aussi?
Bu baax, bu baax, corrigé nañ loolu yëpp. Waaw, di sant Kosumo tamit, Kosumo dama ko xaw a fàtte, Diallo tamit, Diallo Excaf. Waaw, bilaay liggéey nañ si bu baax. Kosumo, Kosu Diallo ak Sey, Alaaji Sey liggéey na si tamit bu baax, ak ñoom Zoro, gaa yëpp fii, waaw.
Samedi ban Eumeu Junior la ñuy gis?
Bu bees sax, chaque jour day gën a bees. Bilaay nañu xippi xool dimanche, incha Allah nañu xippi xool, loolu rek laa leen di wax, ñu xippi xool.
Ñu gis 100% Pikine bi ñëpp ñëw, sa turandoo Eumeu Sène ñëw, Sokh ñëw, Sokh bu ndaw ñëw, Valdo ñëw, Pikine yëpp ànd nekk sa ginnaaw, ndax loolu du diis si yow?
Non, loolu diisul si ñun, loolu diisul si ñun. Barki sëñ Bamba, ay doomu Pikine lañu, amul lu ñuy xalaat, amul lu ñuy ragal. Barki sëñ Bamba, Pikine fii ragal du fi dëkk, ragal du yeewoo Pikine, maa la wax loolu.
Ñu gis mbëru Pikine yi fi am combat yëpp, macha Allah, bi ñu génnee sortie victoire lañ indi. Tey nga nekk ci rang bi, donte sa mag Pape Sarr mi ngi sa ginnaaw, mais tam du tee mu di ci yow.
Incha Allah dàbbali rek, dañuy dàbbali.
Ku ci am question.
Dañuy dàbbali, barki sëñ Bamba.
Bamba.
Pikine ñàkkul dara.
Eh Eumeu, sa combat bi passé, kii wax na ko léegi Fadel, sa combat bi passé dafa yàgg, bëri ngeen premier mi-temps ba deuxième mi-temps, te amateur yi dañoo bëgg combat bu gaaw, combat boo xamante ne da ngay teg der. Est-ce que mën nañ xaar le 9 nga ñëw teel a jeexal combat bi?
Bu xeeñ xunnu laa leen tegal le 9. Barki sëñ Bamba, jàmbaar laa doon bëre bii passé, jàmbaar laa doon bëreel. Jàmbaar la Boy Diouf.
Jàmbaar nga amaat.
Waaw, jàmbaar laa amaat tamit. Waaw, jàmbaar ay daan jàmbaar rek. Waaw, jàmbaar mooy daan jàmbaar.
Xam ngay drapeau Pape Sarr bi ba tey Pikine dafa neex. Drapeau Pape Sarr bi ba tey 10 combats, 10 victoires Pikine.
10 combats, 10 victoires.
Yow nga war a ñëw bisu la 9, noonu nar a ñëwee?
Des na, 10 lañu wax.
Waaw.
10 lañu wax. 200% yëpp ay am ndam. Pikine bi yëpp ay am ndam, incha Allah. Gars yi am ci combat, incha Allah ñëpp ay am ndam su neexee suñu borom. Pikine.
Gëm-gëm bi lan moo ko def ci yow?
Ah.
Gëm-gëm bi.
Ah, doomu Pikine laa. Bilaay doomu Pikine moom, xam ngeen doomu Pikine.
Waaw.
Doo ragal, doo tiit.
Mais drapeau bi Pikine lay jógee dem.
Waaw, Pikine lay jógee delluwaat Pikine.
Ah.
Maa la wax.
Loolu ci kanam lay leen Thier wala Fallou, ku ci am question rek
Ama ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Very happy, very happy.
Nuyu waa Guinaw Rail.
Very happy, very happy. Mu ngi sa ginnaaw.
Gis nañ ko Pokola Baldé ak Eumeu Sène defoon nañ ko ci Alassane Djigo. Tey ñu gis yow nga defaat ko ak Sokh bu ndaw. Tey lii mag ñi ñoo leen koy xelal wala yéen a si am initiative boobu? Sama première question.
Waaw, Pikine moom benn bopp la. Pikine benn bopp la, Sokh bu ndaw ak Prince ak Batista Tas. Ñun ñëpp a far.
Wala open presse bi fan la jógee ci yéen ñaar?
Si grand yi la jógee rek.
Pape Sarr.
Si grand Pape Sarr.
Non, dañ koo def mu jig.
Waaw, ak Jéeri. Waaw.
Very Afia.
Very Afia.
Ah, Very Afia, waaw. Ah, si ñooñu la jógee rek. Ay Pikine Dakar.
Macha Allah.
Waaw, si ñooñu la jógee rek.
Am adversaire bu xam ne bokkul ak adversaire yi nga daan bëree. Mooy lan?
Teg soog du ma teree reer. Du ma teree reer. Barke Sëñ Bamba. Déggoo la, teg soog mënu ma teree reer. Ah. Umb.
Waaw.
Non, teg soog moom mbër la daal, kon mbër yëpp.
Loo ko may mu jël de.
Waaw.
Xam nga ko.
Du ma ko may dara. Man nag maye. Du ma maye de.
Mais teg soog
lamb ji léegi sama bakkan laa si teg, sama bakkan bi.
Mais teg soog dafa taxaw ni yow mii taxaw koo jóg te arbitre bi moom moo la fi bàyyi.
Teg soog lamb ji xam lan la si am. Wax ju bëri yoon mi si wax la si am.
Teg soog a ngi nii.
Léegi lan ngay wax?
Lamb ji loolu nga si am. Wax ju bëri rek nga si am. Xam nga bu baax li ma lay wax. Yee, bul nax sa bopp boy. Kaana bi ngay waxal de. Français bi. Yow da ngaa dof.
Mamma mia.
Barki Sëñ Bamba. Nga xam ni teg soog dama lay lekk, dama lay lekk. Man dëmm laa, dama lay lekk.
Pape Sarr, Eumeu Sène nee na teg soog man dëmm laa, dama lay lekk. Loolu ñoo ko jàngatee.
Bàyyi ko mu eggale rek, bàyyi ko mu wax.
Pare na kay, yaa ci des.
Waaw, li ñu ciy wax mooy combat bi le 9 la, di féliciter suma xarit Kanji. Drapeau Baye Balla fii lay jóge, fii lay dugaat. Doomu Pikine la. Maa ngi wax Modou Gueye di suma maire, maa ngi koy wax mu jàppale xale yi. Thierno Ndomba, Pape Gorgui Ndong, nañu ja autorité ginnaaw raay, nañu jàppale xale yi. Waa Pikine nañu gëstu booy yi. Waa Pikine nañu gëstu booy yi. Ñun dañ ñuy soxla.
Dëgg la.
Te ñun ku ñu soxla te jàppaloo ñu suñu rakk yi, dañ lay gàntu. Maa ngi koy wax waa Pikine yëpp, di ko wax suñu président, suñu xarit, sama nit muy Modou Gueye, président AS Pikine. Maa ngi ko bëgg mu jàppal ma ñaari xale yi, ku mel ni Eumeu Junior ak Sokh mu ndaw, ñoom ñoo am bés le 9. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam.
100% bi tey.
Incha Allah.
Ñëpp ñëw nañu.
Waaw.
Dama ne la depuis bi ma ñëwee tuddee Ama Baldé sama lamb ji. Boy Niang indi drapeau bi, ñu ngi ci 10 victoire. 11, 10 combats, 10 victoire, benn mbër daanoo gu fi, te bu soobee Yàlla 11e baa ngi.
Incha Allah. Di woo waa Pikine, ah, waa Pikine yëpp maa ngi leen di woo, waa ginnaaw raay. Professeur Daouda Ndiaye.
Mobilisation bi.
Waaw, surtout loolu.
Mobilisation moo ko yor.
Surtout loolu, surtout loolu. Waaw, surtout loolu, maa ngi woo professeur Daouda Ndiaye. Maa ngi woo Papa Ndiaye tamit. Rakam Papa Ndiaye gis nga sànq. Maa ngi koy woo bu baax. Ablaye Diop.
Ablaye Diop.
Maa ngi koy woo. Aminata Timbo maa ngi koy woo. Ndiaye Ciss tamit. Pape Aydara maa ngi ko siy woo tamit. Ndiaye Ciss maa ngi koy woo bu baax a baax. Waaw, Ndiaye Ibou Lay maa ngi koy woo. Ndey Soxna tamit maa ngi koy woo. Maa ngi woo Cheikh Oumar Albert. Albert tamit maa ngi koy woo. Autorité Pikine yëpp. Ak Tande Ndeye Diop tamit maa ngi koy woo bu baax. Papa Malick Ñing suñu papa. Ah, suñu papa Malick Ñing waaw. Waaw.
Yàlla na nga am
suñu papa. Amiin.
En tout cas ngeen baal ma nag, dama tardé tey, waaye ñii samay doom lañ, samay doom lañ te ñu baax lañ. Li may ñaan rek mooy li ngeen sonn ci làmb, yal na leen ko Yàlla fay. Yéen nag moom seen kër moom at li ngeen am lépp, wax fa dëgganteeg Yàlla, at li ngeen def lépp ci xam sa cosaan. Tey boo leen ñëwee tey doon ma décorer lii, xamu leen sax li ngeen def. Kontaan naa ci trop, mais nag lii yëpp say mag la, muy Zoro, Lama, trop, yéen ñëpp daal. Waaye bu loolu weesoo, dama bëgg bu bis baa na supporter yëpp ñëw wane discipline, wan yow nga ñëw wane fulla ak fayda. Yal na la Yàlla may ndam. Di remercier aussi vraiment presse bi ci nii ngeen ñëwee tey jii wuy si ko. May wax ne Sénégal nii rek la, nañu liggéey pour l'intérêt de ce pays là et c'est sûr que ñun ñëpp dinañ ci gagner. Xam sa cosaan nag moom Na leen wóor na la turam rek la mën a wuyu. C'est dommage que tas nañ ko nag. Buñ ko tasul woon ma am na ma defoon rek moom laay defaat. Waaye Yàlla baax na. Boo gañee dimanche la xaw ma samedi la. Dimanche boo gañee ba pare danaa ñëw àndandoo kook yow ñu feetee ndoo ko incha allahu rabbi. Zoro jërëjëf. Donc
mbir jooy ba ñantu ndax ci yow la bëgg a fajee meram ak yow mi na Fils de Balla ragal la ndax ci su Mama Lamine nga bëgg a fajee sa mer.
Ah non, loolu moom garaawul. Ñun moom làmb wax dëgg fa Yàlla fi mu toll nii confirmation rek lañ ci soxla. Lu waaye wax jégal nañ la, amul problème. Waaw, mais loolu fa lañ toll ñun moo tax.
Nan nga dara ñëwee sa diggante ak Mama ndax gis nañ ni ñaar ñu xiif la, ñaar ñu mer lan ndax Mama jëlee naa ko émission mu wax ba jooy ne bàyyi na làmb defaat retour dal ci Sokh.
Non, man moom jàmbaar laa wax dëgg fa Yàlla te ñeme naa làmb, ñeme naa biir géew. Bis bi rek la ñuy xaar incha allah. Ñu ngi préparé, ñu ngi suñu ruq jàpp suñu ñàmbur. Ñu ngi ñaan Yàlla mi dara tëwul defal ñu ndam, loolu rek lañ ciy wax.
Mais ban Sokh la dara gis parce que gars yi namb na Sokh bi nga xam ne da daan ñëw njuug njuug mu sax wàcc daan def nii sax gars yi lii la namb nii nii.
Non, incha allah rabbi loolu yëpp dinañ ko indiwaat te ñu ngi liggéey. Am nañ yaakaar ci suñu bopp, liggéey nañ bu baax a baax a baax a baax a baax wax dëgg fa Yàlla. Yàlla daa dogal lamb ji tombeek Mama Lamine rek, mais Yàlla xam na ni préparé wu ñu woon Mama Lamine, dañ doon préparé pour suñu bopp, pour lamb, parce que ñun ay mbërum lamb lañ te ay xale lañ, mais saf nañ lamb. Boo xoolee man ci sama génération lu ma def nit ñi dañ koy jël waxtaanee ko àdduna monde entier. Kon am na cër bu ma Yàlla defal ci làmb. Tey su ma saful woon làmb wala safuma kenn, su ma waxee kenn du ma déglu. Mais sant Yàlla rek ba duñu wax lu négatif. Ay taalibe suñ Tuubaa lañ te gëm nañ suñu bopp.
Mais Sokh, gars yi nee nañ lu nooy ngay woon moo tax nga dem jëli Mama Lamine.
Waaw, amul problème ndax loolu moom ku ko wax moom sa xalaat nga yor di wax rek ndax Mama Lamine buñ fàtte ne daaw la fi ar lamb yëpp taxaw ni Mama Lamine futur roi des arènes. Kon tey lamb daan ak daano ak match nul moo fi nekk, moo xam bu la ci Yàlla di jox. Mais lamb léegi moo nekk milieu boo xam ne boo ci ñàkkee ndam xamoo dara, doo mbërum lamb, munoo dara parce que ñàkk ndam moo tëddee noonu. Mais nag ñun sant nañ Yàlla ba am nañ moral bu baax, am mental bu baax bu wow kongu. Waaw, ñu ngi suñu ruq rek di waajal.
Mais bi nga amee waa Pikine ak fële nga xamante ne nii moom mooy jàmm gën, jàmm gën bu ñuy génn, bu ñuy gunge seen doom, gis nga ni ñuy génnee en masse. Tam na bor boo xamante ni da nga ko ameel waa Pikine, est-ce que loolu du diis ci yow?
Man doomu Pikine la te yaakaar naa ne am naa ay ndam yu bari biir Pikine. Kon gëm naa ne man ndam moo ma bàyyi ci làmb. Barki Serigne Saliou Mbacké, Pikine lu ma leen amel dinaa leen ko fay ndax xale laa te mën naa ko.
Pikine loo leen amel?
Lu ma leen amel dinaa leen ko fay. Ndax mën naa làmb, mën naa bëre te xale laa te ñeme naa daj coono. Dafa am ay détails yu fi jotoon a jaar rek bañ toogee retiré waat suñu bopp xool xam nañ fi ñu war a.
Mais dañ lay critiquer.
Waaw, mais critique fii ci àdduna lañ ko fekk. Fii mbëru Pikine bu fi nekk te mosuñu koo critiquer dafa am. Boy Niang bëri na fi waa Pikine critiquer ko, da koo teree nekk champion, tey la gën a nekk champion. Eumeu Sène mii suñu mag, Pikine taxaw nañ fii bëccëgu ndar kàmb xalab ko. Tey bi mu daanee Sa Thiès tey mooy roi wu Pikine. Ama Baldé bi mu ko guy gi daanee amul lu mu déggul. Goxu làmb la. Mbëru Géejawaay sax bu daanoo waa Géejawaay xalab ko. Mbëru Parcelle sax bu daanoo waa Parcelle xalab ko parce que ñiy topp sa ginnaaw ndam rek la ñuy gis. Su la Yàlla mayee leneen ñi koy comprendre du bari mais ñun xam nañ loolu.
Mais Franc démb dafa def benn sortie ni Eumeu Sène du champion, Eumeu Sène daanu fi kenn, huit défaites la am. Tey jii yow mi nga xam ne bëre woon nga ak Franc, tey jii Franc toog loolu di wax loolu sa mag, tey ban wax ban kàddu nga ciy yëkkati?
Non, Franc moom man ay waxam sama yoon newu ci. Non, da nga may déglu rek ma wax la, Franc ay waxam moom la concerné. Mbër la, am na droit wax Eumeu Sène lu ko neex parce que lamb la. Tey bu jàkkaarloo ak Eumeu Sène bëgg a bëreeg moom moo tax muy wax, mais man pour man même bu bëggee bëreeg Eumeu Sène wax ji da ko war a solal tubéy quoi mu rafet parce que Eumeu Sène def na lu nekk ci lamb te Eumeu Sène champion la, comprendre nga. Lamb Franc ci cadre lamb lay wax ak Eumeu Sène, mais ci cadre lamb boobu muy wax ak Eumeu Sène na xaw a solal wax ji tubéy parce que tey man li muy def nii bañu ma ko quoi parce que nit boo bëreeg moom mun nga dugg ci gardam wax ko lu la neex mais pas ngay ñëw di indi ay arsif naan du lii lii la wala la la. Eumeu Sène champion d'Afrique la, loolu àdduna yëpp ko xam, monde entier yëpp ko waxtaanee. Bañ koy waxtaanee boobu Franc duggagul ci làmb. Nekk champion d'Afrique gu Eumeu Sène dafa jiitu carrière Franc. Franc nag champion la, amul ku ko mën a bañ ci làmb. Eumeu Sène bu mayee chance Franc daa war a bëreeg moom, bu ko mayul chance daa war a bëreeg moom. Mais Franc bu ko tegee fi mu ko war a teg, yaakaar naa ne Eumeu Sène amul xolub ki ñaanu may ko chance ñoom ñaar ñu bëre. Ndax Eumeu Sène champion la te def na fi lu nekk, te ku wàcc bëreeg Sa Thiès mun ngaa wàcc bëreeg Franc. Franc yegsi na ndax daa def ay preuve am, kenn jaaralu ko benn yoon, wax na dëgg. Mais na xaw a sololaat wax ji tubéy rek.
Te xam ni Modou Lo, ñi bëgg a bëre ak moom sax dañ ko jox cër pour bëre ak moom. Voilà, Balla Gaye mi nekk Géejawaay, ku bëgg a bëre ak moom tey, boo ko joxul cër du bëre ak yow, parce que ñooñ def nañ li ñu war a def ci làmb.
Combat bi, ndax di nga ci génn tukki wala fi nga koy préparé?
Non, maa ngi fii, maa ngi man depuis man gëj naa génn sax. Man maa ngi fii ak waa Xam Sa Cosaan, di ànd ak ñoom, ànd ak samay rakk. Ku ci am combat mu ëmb la, préparé ak yow lu la suñu borom may ñu sant.
Li ma jaaxal, combat bi combat Pikine la, dafa taxaw ñu koy waxtaanee. Sokh am na avance. Man sama doom moo ma xamal ni Sokh am na avance, muy Sëñ Saliou. Sokh am na avance, Sokh am na avance, dafa Sokh am na combat. Tey combat boobu tey nan nga ne ban Sokh la ñuy gis? Parce que Yàlla def na ci xolu nit ñi ba pare.
Nit du ñàkk ennemi de. Nit ku Yàlla sàkk du ñàkk ennemi, mais man am naa ñu ma bëgg, te man bu may xataraayu, ñu ma bëgg ñoo tax may xataraayu. Tey lépp lu ma ñàkk, am na ñu may critiquer di wax ma ragal, te xam ni tamit doomu Pikine laa. Fii nii Pikine, lu fi mbër ndam bu fi mbër di indi, indi naa ko fi. Kon tey laa gën a gëm ni champion laa, te dama koy wone, du lu may wax kese. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Mama Lamine am na problème de, Mama Lamine am na problème de.
Non, damay ñëw wone ni man champion laa, te champion laa ci làmb. Li ma leen wax, waxuma leen waxu caaxaan de, naxantewu ma, négocié wu ma. Dama ni du cadre ay sax Mama Lamine moo tax may wax, ndax Mama Lamine sama combat ak Fils de Balla moo yàqu. Mbër muñ ci seeti amul kuñ doxul dem sa kër ni la soq nga bañ ci ñi ma war a bëreel. Man nag xale laa, dama yor famille bu nekk sama ginnaaw. Ay millions duñ ma ko fay, ma koy bàyyi muy dem, te may entraîner année bi yëpp, ñu fay ma ay millions. Tey Mama Lamine su ma ko jëlul woon du ma bëre ren, ndax xam naa ne ñi war a bëreeg man, ku ci nekk yaa ngi wut fooy teg sa tànk. Te Mama Lamine jàmbaar la, jàmbaar la, war naa ko mën a jël bëre ak moom. Gëm ni dama koy daan, te loolu moo nekk sama bopp, te dama koy daan dem xooli keneen bëre ak moom, ndax man làmb suma métier la. Nekkatuma ci pour ay coow ak ay détails ak ay kii. Lu ma waay def, jéggal naa la ci barki Serigne Touba. Lépp lu ma mës a def nit tamit mu naqari la, maa ngi lay tuubal di la jégalu, te xam ne man làmb.
Sokh la ñuy gis sa diggante ak Mama, ndax combat bi combat Pikine la, mais combat Sokh la.
Waaw, moom laa lay wax, dama ni combat bi dafa am important ci sama carrière. Du ay cadre Pikine nag Sokh waa koñ baak affaire yooyu. Man sama taxawaay ci làmb première moo am solo ci combat bi, parce que combat bi yow may dugal ci làmb, moo may génnee ci làmb. Li may génnee ci làmb nag, su ma ko gisee sama bakkan laa ciy teg. Kafu ma ci, réew ma ci. Barki maam Serap Fall, ndam rek laa bëgg, te gëm naan dinaa ko am.
Sokh champion, comme ni nga ko waxee, lu ne andil nga ko Pikine, mais boo gisee mobilisation bi Pikine defoon sa diggante ak Franc, 200 % bi ñu def. Génn bi ñu génn bi Sokh commencé bëre ba tey musuñ ko génn. Ñu dem am déception. Moo andi critique yëpp, mais kenn du wax ne Sokh du champion, ndax Demba Diop toj nga ko, lu ne andi nga ko Pikine. Mais dama gis ne loolu kese benn déception la, mais li nga wax la, c'est le moment ou jamais. Loolu rëccoon la nga defaraat ko sa compte sa diggante ak Mama Lamine.
Waaw, mais ndam lañ bëgg. Dinaa bëre, dinaa daan, incha.